Assane dem ci daara yi ànd ceeg suñu doom ji Mamour. Tey nga ñuy yóbbu Kër Massar, c'est ça?
Incha Allah, comme ni nga ko waxee, ci daara Serigne Ngagne Ndiaye. Daara bi nag mu ngi duppee, ñu ngi ko duppee Aboubacar Sy, lañ ko duppee alxalifat Aboubacar Sy. Ñu def liggéey bu am solo ci wàllum jàngalem alquran. Bi ñu seqee ak moom waxtaan nag, dañ cee toftalaale association bi nga xamante ni dafa lëkkale mboolem sëriñu daara. Indil nañu it ay leeral yu am solo ci waxtaan wi ñu seq ak ñoom. Nañ dañ seetaan élément bu ñu delsee yaatal ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, sëñ Mamour, di leen sant ci déplacement bi. Yaa ngi ñu ngi ànd ci plateau bi yëpp. Ñëw ngeen ci daara joo xam nag mi ngi tudd al madrasa al quraniya al xalifatu Aboubacar Sy li tahfis wal irshad islami. Mu tënku nag ci benn association boo xam ne ASWAMEC la tudd. Association boo xam ne moo tamit li ko tax a jóg mooy taxaw daara yi ci Sénégal ba bitim réew. Ñu ngi nuyu nag fa tabarakallahu imam beeg chef de quartier beeg parents d'élèves yëpp.
Jërëjëf Oustaz Mamour. Ah, kon mu mel ne dañuy wax ci turu association alquran bu ñuy tuddee ASWAMEC, maanaam jamiya al irshad islami wa tahfiz al quran al karim, loolu la association bi tudd. Ñu di ay sëriñu daara yoo xam ne itam ni ñu doonee sëriñu daara ci daara ji lañ fi nekk ay baayu daara, noonu la jigéen ñi nekk ay ndeyu daara. Am na ci jigéen ñi sax ñoo xam ne dañuy jàngale ñoom itam ci biir daara yi. Li ci des nag mooy liggéey association bi, wax na ko sànq, liggéey ak pénc mi, liggéey ak institution yi, waaye liggéey surtout ak état ci boppam. Programme bi nu nekk tey jii nii di ci wax mooy journée nationale di taalibe. Dañoo jagleeloon taalibe yi ci Sénégal benn bis boo xam ne ba jotee ñu ne lii yéen a ko moom, feeñal ko. Ñoom ñoo moom jamono jëpp nag, waaye ñu feeñal bés boo xam ne bu jotee daal lu nit doy waar doy waar xalaat taalibe ak na nga koo xalaate. Ñu ne woon nag jëmmal bés bi dana tax ñu def ci ay taxawaay. 2016 bi ñu ko njëkkee def, Yàlla dogal na ñaanoon nañu état wu Sénégal mu def journée bi ci biir calendrier, mu def ko itam ci kàddu ministre de l'éducation nationale jamono yooyu. Benn point ba ca tegu mooy ñi mokkal alxuraan ci at yooyu yëpp ci daara yi, ñu jox leen seen diplôme buy wane ne mokkal nañu alxuraan ci association bi defar ko. Boobu mooy li nga xam ne mooy point bii mujj ci cérémonie bi. Foo fi déggee problème bu am ci sëriñu daara yi, danañu dépêché ay nit ñu dem foofu seeti ba xam lan la demee ak itam lan moo ci suñu taxawaay. Nag fu nekk danañu jël ay numéro, fexe ba jot ki nga xam ne seen famille la ñu amal problème bi, jot itam ñi nga xam ne ñoom ñoo am problème bi, sëñ daara bi ak waa kër xale yi, waxtaan ci ak ñoom, dalal seen xel. Loolu nag day point bu am solo lool, ndax bu ñu tawatee njàng, formation ca jiitu mooy tawat ba mag bee mag a mag. Bu ko defee, comme ni danoo bëgg sunu xale yi lu jamono jaxasoo jaxasoo, bu ñu jógee ki ñuy jàngal ñu xam ni kii yar nañu ko. Te noo ngi nii projet centre de formation des sëriñ daara yoo xam ni dañu ñaan état bu mu jàpp ki de, waaye nun ñoo nga ca ci kattanu borom. Def nañu programme bu taxaw boo xam ne après journée bi dañu ko commencé appliquer ci daara yépp. Programme boobu kenn duñ ko ko jox te nanguwul ak nun signé ni dana bokk ci formation bi. Fu ñu ko wootee duñu ko tas ci biir région yëpp. Fu ñu am section dañ fa dem former leen, jóge feneen former leen, ak ay formation interne ci biir daara yi pour nit ñi xam ne njàngale ni nga xam ne la amee solo, noonu lañ ko war a waajale moom itam.
منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.
Mu ngoog, daara jooju ma nga Kër Massar. Mamour, nga demoon fa.
Pape Cheikh, ñi demoon fa depuis ci biir semaine bi lañ fa demoon jël reportage bi. Ñi def liggéey bu am solo ci wàllum jàngaleem alquran moom Serigne Ngagne Ndiaye. Daara ji nag mi ngi ko sos ci depuis 2010 ba léegi, toll ci 9 at. Macha Allah, am na ay xale yi fay mokkale alquran, ñi ngi def ay résultats yu am solo. Waaye li ñuy jooytu rek mooy léeg-léeg dañuy waajal xale ba muy waaj a mokkal alquran, ay waajuram jël ko. Xamuñ nag yan situation mooy tax ñu koy jëlee foofu. Waaye li am solo daal mooy waajur bi nay bàyyi xel saa su ne rek ki war a mokkal alquran, saa bu ñu ko xañee alquran joojee, bu ëllëgee dina ko lay ak moom. Daara ji nag dafa tënk ci association bi nga xamante ni mooy Jamiyatul Irshad al Islam li tahfitil Quranil Karim. Ñoom nag seen liggéey mooy fexe bay dajale sëriñu daara yi, fexe bay dajale donga daara yi. Am ti tënku nag ci ay téeméeri téeméer yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, ay sëriñu daara lañ, waaye fa la ñu nekk di jàngale alquranul karim. Am na sax ci biti réew, ndax boo demee lim na ko ci ay yenn yenn réew, li ci mel ni Espagne wala Italie wala Côte d'Ivoire wala Guinée. Am nañ fa ay contact yoo xamante ni ay sëriñu daara lañ, ñu ngi déggoo ak ñoom di fexe di tegu ci benn sart boo xamante ni dinañ mën a wéyal alquran, waaye dinañ mën a taxaw njàngaleem alquran. Ndax ki jug ne dafay jàngal alquran, Loolu ñoom daanu waajal tout tànk bi nga xam ne dafa mokkal alquran, daanu ko jox diplôme boo xamante ni mooy wane ne mokkal na alquran. Kon ñoom ñu ngi ci seen wàll. Waaye nag léeg-léeg day gis koo xamante ni day bëgg a jàngalem alquran, waaye amaana formation bi ci war ngir mu mën a jàngale alquran day des. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama. Neen ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Kon boo jógee di jàngale alquran, am na war waayu mat sëkk boo xamante ni war nga ko taxawee ngir ka ngay jàngal mën a am ci lu mën a jëlee ci yow. Ndax dañuy wax ne xale yi danoo bari, kenn ku ci nekk boo dajale woon 50 nit, kenn ku ci nekk nga fas yéene def benn jukko ci moom muy huda siraatal mustaqim, te jukko yi mën a wutee lool. Kon war nga xam kenn ku ci nekk fa nga koy jaar. Li oustaz doon wax sànq, am tolérance sa diggante xale yépp, fexe ba xale bi nga xamante ni xelam neexul nga xam foo koy jaar ci wàllum njàngam alquran. Waaye ki nga xam ne bëggul jàng nga fexe di ko neexal wala nga koy jaay. Kenn ku ci nekk rek boo yàggee ak ñoom di nga xam fi nga leen jaar. Te alquran nee na laa yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Beneen bi ñëw muy bi ci topp muy lu am solo li mu wax ci xale bi nga sëriñ daara bi nga xam ne léeg-léeg mën naa def ak njuumte ci wàllum njàngale, ndax doomu aadama ak njuumte ñoo ànd. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne untur ahaka zaliman aw mazluman. Nee na ki nga xam ne da ngeen dimbali ki tooñ ak ki tooñ. Ki nga xam ne dafa tooñ na ngeen ko dimbali, waaye na ngeen dimbali ki nga xamante ni moom lañ tooñ. Ñu mel dañ ko laaj ne ko dimbali ki ñu tooñ moom xam nañ ko ndax mën nañ koo taxaw, waaye ki tooñ moom nan lañ koy dimbalee? Mu ne nañ ko wax boppam. Kon ñoom daanu fexe ba suñ daara bi nga xamante ni njuumte dal na ko wala mu jàdd yoon, dinañ ko tegaat ci yoon. Journée bi ñuy waajal nag muy journée nationale des talibés, ku ne xam na ne alxuraan dafa am solo ci réewum Sénégal. Ndax boo xoolee képp mënees naa wax ne képp kuy jàng fatiha wala ngay mën a julli tari ab saar, mënees naa wax ne ci daara nga ko xamee. Kon mënees naa wax ne bis boobu noonu sa bis la. Ñoom nag ñu ngi koy waajal fële ca Pikine ca Canada ngir fas yéene dajalewaat sëriñu daara yi, dajalewaat dongo daara yi, xaaruñ ci kenn nag, di leen xamloowaat kenn ku ci nekk rek lan mooy sa war, waaye nga mën caa taxawaat bu baax.
Assane.
Waaw, Mamour anditi na lu am solo.
Xale bi dafa garaaw de.
Xam nga waaw. Looloy àdduna.
Moytu leen ko de, léegi ñu seen place yéen ñëpp. Te faites très attention yéen paa yi. Léegi xale bu garaaw la. Ñii dóor na la 10-0.
Man si paa yi Si paa yi nga ma boole.
xam-xam rek. Foofu nga bokk léegi.
Yàlla baax
une semaine foofu nga bokk.
Yàlla baax na, xam nga baax yow fi mu ne nii ñoo bokk.
Man nii depuis une semaine yaa ngi ci paa yi.
Sant Yàlla.
Li mu wax am na solo.
Non, am na solo si alquran. Xam nga amati na solo sax laay wax. Ndax bi rubrique bi commencé ba léegi, ñu bëri tey lu ñu xamuloon si alquran ñu ngi koy xam. Lu ñu xamuloon si daara yi itam ñu ngi koy xam. Te loolu sénégalais yi dafa baax ñu xam daara yi naka la ñuy dundee, ak taalibe yi fa nekk naka la ñuy dundee. Yaa ngi wax suba muy journée nationale wala internationale des talibés, muy bés boo xamante ni taalibe yi ñoom ñoo ko moom. Buñ ne taalibe fii nag, li ñuy wax rek mooy kuy jàng alquran. Xam nga taalibe booy xool mu ngi jóge si baat bu ñuy wax taalib. Taalib si arab mooy kuy sàkku xam-xam. Ak domaine bu mu mën a doon. Taalib mooy étudiant si waxin. Dégg nga, donc mu nekk koo xamante ni tey jii nii chaque fois li buñ ko tuddee rek li ñuy xalaat mooy yalwaan, tàllal loxo, taxaw si mbedd. Te loolu nekkul li nga xamante ni moom la alquran war a def si doomu aadama. Boo demee si mbindum suñu maam Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu, mu ngi koy wax, mu ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati. Ñu ne ko lu tax? Mu ne aniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Loolu la Cheikhul Khadim suñu maam radiallahu taala anhu wax. Nee na jàng alquran dafa war a nekk trésor, nekk loo xamante ni day yëkkati doomu aadama, waaye itam nekk loo xamante ni day teral doomu aadama. Mais tey kiy jàng alquran, bu dee ku ko xool yaram ko, kon bu alquran, mais ka koy jàngal alquran lañ war a xoolaat taxawaayam. Parce que tamit kiy jàng alquran dafa war a set. Kiy jàng alquran dafa war a nekk koo xamante ni kuy sol lu set la, di xeeñ lu neex. Ndax ñëpp xam nañ ne suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daan jël alquran di ko parfum, teg ko ci kaw lal bi, jël jëmmam ju tedd jooju tëral ko ci suuf, ndax xam dayo bi nga xamante ni moom la alquran am. Kon ku ko teral mu teral la. Mais tey jii nii bu fekkente ne da nga jàpp xale yi di leen torturer entre guillemets ci waxin, di leen yalwaanloo, di leen defloo na ko sub noonu, nga ne da nga bëgg ñu xam àdduna, man d'accorduma ci principe boobu. Tey jii nii képp koo xamante ni da nga yor alquran, war ko dundee, war ko dundal, di ko dundee te dundaloo alquran, ku la gis yow lay yërëm. Mais alquran kenn du ko yërëm. Suivez mon regard, xool leen fi may waxee. Ñi nga xam ne dañu ne alquran la ñuy dundal te fekk ñoom dañ koy dundee te dundaluñ ko. Alquran dundal ko mooy set, ki koy jàng set, di xeeñ lu neex, nga mettre ko dans de très bonnes conditions. Bu fekkente ne yow mënuloo loolu, nga xam ne mënuloo ko, nga fexe ut ay moyens wala ku la si dimbali te yàlla tax. Mais bu jële dajale njabootu jàmbur, dugal leen ci benn tabax, ñuy xëy di taxawaalu, bu ñu waxee parents yi tamit jël leen di ku les responsabilités sont partagées. Man am na ci expérience bu ma ci am tuuti, ndax nekkoon naa chargé des daara et des écoles coraniques bu commune bu Yoff, bi Oumou Khayri Gueye Seck nekkee ministre de l'élevage, ñu ngi koy nuyu, nekkoon mairesse bu Yoff. Donc ma defoon ci ay investigation pendant 5 ans, kon am naa ci benn expérience bi. Kon dafa nekk loo xamante ni dafa complexe, mais ku ci nekk sa responsabilité xam nga ko. Dafa xaw a sensible nag, boo ko laalee rek ñu am lu ñu la tuumaal.
Te du loolu. Nit jàng na alquran fa mu ko war a jànge, mel na mu war a mel, ku ko gis ñee ko. Alquran ku koy jàng, ku la gis daf la war a ñee. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, ñu koy liggéeyal, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko radiyallahu anhu: bi xidmatil qur'ani wal xadiis yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Nee na ndonool alquran ku ko yor moo ëpp wurus, moo ëpp ngalam, moo ëpp jamaa. Kon du ay caaxaan. Kon alquran a ngi noonu, nañu dimbali taalibe yi, dimbali daara yi, taxawu leen, ndax wax dëgg yàlla, ku waxal yàlla tamit xam ne am na daara yoo xamante ni ay jàmbaar lañu, ay exemple lañu ci réew mi. Yooyu la ñu war a fësal, ñu mel ni Kokki ak yeneen ak yeneen, daarul iman ak yeneen ak yeneen. Yëpp alquran moom moo ko yóbbu tey fi nga xamante ni moom la fa la nekk. Kon Baye Cheikh, ñu koy nafar rek comme ni ma koy waxee, ndax jullit bu ne war ngay fexe suba su ne ngay jàng alquran. Farata la de. Sëñ Tuubaa waxoon na ko radiyallahu taala anhu, mu ne: adim tilaawatal kitaabi walaw salaasatu min al ahzaabi. Nee na na nga saxoo di jàng alquran, donte la bés bu ne ñetti jukki nga koy def, ngir barkeeloo ko. Sa kër am barke, yow nga barkeel, sa njaboot barkeel, ndax boo koy jàng salive yi ngay onnaat ëllëg bés bu ko suñu borom subhanahu wa taala defee man ni yu dañuy jàngale nga am si doom, doomu leer lay doon.
Macha allah.
Kon loolu c'est bon à savoir.
Macha allah, macha allah. En tout cas am na solo. Ñu ngi lay gërëm bu baax Mamour ci daara jooju nga ñu yóbbu tey, comme ni nga koy defee chaque vendredi nga dem ci daara. Donc suba la ñuy màggal daara taalibe plutôt fii ci Sénégal, tuddee ko journée nationale des talibés. Xam naa di nga ci dem defi ay reportage et tout ça.
Incha allah, am nañ ci ñun ci war a àndal mbokk yoo xamante ni ab association la boo xam ne ñoom danoo taxaw seetlu ne daara kat war na mën a gën a bokk, comme ni ko oustaz waxee, ci réew mi. Tax ñu bëgg a jël benn daara boo xam ne daan leen yóbbu parc an ñu def visite tout tànk yi, jox leen ay don, ay xéewal. Moom Amadou Wade moo taxawee loolu.
Macha allah. Et puis dinañu ko wone ci TFM religion, ci daara yi ak ki nga xam ne ni moo di Mamour Cissé. Ñu ngi jëm itam ci xew-xew diine bu am solo dimanche, di màggalu Daaru Muxti, di màggal goo xamee ni particularité mooy fàttaliku dajeeb Cheikhul Khadim ak ki nga xam ne ni moo di soppeem ba, waxuma sax mbokkam mais soppeem, di Maam Thierno Birahim Mbacké Ndaamal Daaru. Taalibe yaa ngi wàcc, ñu bëree ngi jóge ci seeni dëkk ngir dem teel a fekkee màggal googu la nga xam ne ni ñun at bu jot dañu koy màggal ci Télévision Futurs Médias. Li ñu jàngal nag mooy Cheikhul Khadim dafa amoon cofeel lool ci Maam Thierno Birahim Mbacké Ndaamal Daaru. Ba ñu ko laajee lu ko gënal ci miraas bi, dafa ne: jox leen ma Thierno kaamil gi. Ay xeetu misaal yoo xam ne ni borom xam-xam yeeg mag ñi jàngal nañu ko ci ki nga xam ne ni mooy ku tedd ki ñuy màggal ca Daaru Muxti dimanche bii lay doon incha allah. Et puis mu tombé ak weer bu am solo muy Chaban.
Waaw, Chaban, Baye Cheikh, waxoon naa la mooy ndeyu koor. Ndax incha allah feex fan yu néew bu soobee yàlla, yàlla nañu yàlla may ak fekkee.
Amiin.
Ñu dugg ci weeru koor gi. Màggal gi nag dafa nekk bés yi nga xamante ni dafa gën a rëy. Bokk na ci bés yi gën a rëy. Waxuma ci réew mi mais ci islam bi, dans le monde entier. Ndax diggante maam Thierno Birahim radiallahu taala anhu Ndaamal daaru ak Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu demoon na ba nekkatul diggante ay mbokk wala diggante mag ak rakk, gën na dëgër loolu, soppe.
Soppe.
Moo tax arab dafa waxoon.
Tedd ki daa bëggoon maam Thierno.
Ah.
Da ko faawoon fan sa clubam la woon.
Waaw, ba léegi. Ba léegi, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Seede yàlla nee na nit bu fekkente ne da nga am cofeel si moom, da nga koy fësal. Ñu ne noo koy fësale? Mooy mu ne mooy nga topp si ay tànkam. Yenn salaas dafa am bés mu am benn waay mu woo ko, mu ne ko: yow jullit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: loo yaakaare àjjana? Mu ne ko: man de du ay julli yu bëri, du ay woor yu bëri, du aj màkka, du saraxe yu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon loo yaakaare sa aljana? Mu ne ko: cofeel gu ma am si yàlla ak si yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: loolu rek nga yaakaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: kon yàlla du tas sa yaakaar. Gis nga cofeel. Beneen bi itam mooy kilifteef. Gis nga relation entre suñu ñaari kilifa yi ñuy waxtaane, di maam Cheikhul Khadim ak maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru radiyallahu anhuma. Man li ma siy jàngate rek mooy kilifteef, waaye itam surtout confiance boo xamante ni ak cofeel boo xam ne saa su nekk dafa war a sax si diggante ay mbokk. Gis nga mag ñi daawuñu wax rek yam si wax, mais dañ doon jëf, seen lépp dañ ko jëf mu rafet. Ndax ku xool si ñoom ñaar seeni jaar-jaar ak ba sëñ bi di dem si géej gi ak la mu fi bàyyi ak njaboot géej gi ak ni ko maam Thierno sàmmee ak ba mu ñëwaatee ak nañ dañuy yëpp. Biñ ko laajee lu mu wax, Baye Cheikh junj na ko léegi: bàyyi leen ma Thierno ak kaamil bi. Mooy li ma wax léegi, bi xidmatil qur'aani wal xadiis yasbutu laa bi zahabin Mawruusi, parce que dafa baax, te ku baax da ngay bëgg ku baax.
Xawmul tax mu bëgg ko.
Loolu la yàlla subhanahu wa taala digle, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam digle. Te maam Thierno.
Taxawaayam si yoon bi kenn dootu ko nettal. Tey jii nii boo nee Daaru Muxti rek, sa xel yépp ak sa xol yépp day dem fi nga xamante ni moom moo di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Mu nekk koo xamante ni mbokk la, nekk koo xamante ni dafa nanguloon itam mbokkam ma, soppam ba Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, li ko suñu borom subhanahu wa taala may. Gis nga nangu googu nag tey jii nii moo ko may tey jii nii, wala bokk na si li ko may li nga xamante ni moom la am. Gis nga yàlla bu te bu rëddee nga dindi, mu rëddaat nga dindi, daf lay dégager rëdd te ba xam foo koy dindee. Kon dafa bokk si gëm yàlla, li yàlla di dogal nga koy nangu. Nangu dogalu yàlla nag bokk na tey si li ko féexal ba tax tey jii nii màggal gi ñu tuddee si Daaru Muxti, ñu koy waajal dimanche incha allah. Ziar si njaboot gëm njabootam yëpp, ñoom Serigne Modou Kara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Maam Thierno rakkam.
Maam Thierno rakkam ju baax ji nga xam ne fan yi ñoom xale yi moom lañ jël di Di ko statut rek.
yëngal na Sénégal. Ma nga rafet, ma nga yiw, ma nga civilisé, ma nga xale.
ak ree bu rafet Gisee rek da nga koy bëgg. Wallahi non, da ngay xool photo bi rek, dafa am loo yëg nga xam ne Te dama ko déglu benn vidéo muy wax si niñ war a yare xale yi ak niñ leen war a jàngale li nga xamante moom moo di alquranul bi Mamour doon waxtaane.
Turandoom la. Dafa uuf xale
Mu ne nañuy jàngal xale yi alquran. Nee na moom mënul concevoir yow nga ne jullit nga, am doom te sa doom xamul dara si alquran, xamul dara si l'islam, xamul dara si ay xasaayid. Te wax na dëgg, taalibe boo ko doonee da ngay nangoo roy sa sëriñ si lépp. Mooy li ma wax, bëgg naa sëriñ Touba radiyallahu anhu, même boo melul mel ni moom, jéemal, ndax yàlla ma doon maye mu ngi fi ba tey. Ya mu doon maye nag am na ñoo xam ne du leen ko jox te joxe na ko te dootu ko jox kenn. Mais nga jéem, loolu c'est très important. Mais bëgg naa sëñ Touba radiyallahu anhu wala maam Thierno Ndaamal Daaru, bu jaaree ndeyjoor nga jaar càmmoñ, bu ñu waxee nga ke barke borom daaru, barke Serigne Touba, say wax jooju jëmul fenn. Ñii dafa am fu ñu tegu woon. Kon ñu ngi siy ndokkeel ñëpp, di ñaan yàlla lu ñu fa ñaan, yàlla na ko yàlla nangu, wasaare ko si réew mi, te am nañ si yaakaar, ndax kii boo xoolee jëmm ji ñu génnee léegi nataalam, nga xam ne nitu yàlla pire la.
Macha allah, tegal ñu nataal bi ñu barkeelu Mao Cissé mu ngoog maam Thierno ngoogu, Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, ñoom ñaar Thierno, te ku ne xam fii ci réew mi njabootam li ñu fiy def, di ci ndokkeel Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké ak rakam maam Thierno, soppay xale yi, mu ngi leen di yar ba noppi itam di leen won yoon, di ci ndokkeel itam Cheikh Abdou Mbacké mu soxna.